Cant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi safoo site internet bi di RTV Dakar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek musiba Baba Kumba bi nga xamante rek moom moo daal di xew foofu ca Liberté 6, te rond point 6, niki démb nag jàpp tey yem ak 30 fan ci weeru janvier bi lee. Ab immeuble boo xamante ne rek trois étages la moom moo daal di màbb. Jamono ji ñuy wax nag, ñii di sapeur pompier yi jot nañoo joxe bilan provisoire mu toll ci 21 nit yoo xamante ne rek jamono ji ay victime lañ ci. Seen niw ñu ngi koy yóbbu nag ca hôpital ba. Waaye nag li nga xamante ne rek moom moo daal di xew ci boobu lee mbir, ginnaaw bu ñu leen repêché ba noppi rek, dañ leen yóbbu ca structure sanitaire bu capitale dakaroise. Bu ñu sukkandikoo nag ci Martial Ndiol, commandant bu groupe d'incendie ak secours numéro 1 bu région de Dakar. Waaye nag jamono ji ñuy wax, am na ñeenti nit yoo xamante ne rek ñu nga ca biir immeuble ba, kenn gisagul leen. Jamono ji nag li waral boobu lee taax daal di mab nag, kenn xamagu ko rek. Waaye nag dinañu ko ci ubbi ab enquête ngir xam bu baax lan moo waral boobu lee jiya. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat ci neni info.